Waaw, maa ngi nuyu yéen waa rajo Info 7 ak képp patriote yi. Waaw, man mi la Baye Fall Sonko, maa demoon palais, Diomaye jox ma trophée bi ndax set setal. Mais trophée bi du pour man, trophée bi képp ku bokk si patriote mooy Pastef Touba, mag ak ndaw yëpp bokk na si, ba seen journaliste yi. Mais dafa am lu ma sës na, nee na ma li tan lii ñu def la ko, da ngeen ko liggéey Sénégal, Sénégal tànn la jox la ko. Kon boo dellusiwaat si da nga gën a góorgóorlu di def li xam li ñëw si kanam moo ëpp lii. Ma ne ko président fas na yéene wax maanaam li ma dese suma dund yëpp si liggéey bi la def. Man du ma xaar les 5 les 6, saa yi ma mun a rek def rek ba keroog bi les 5 ni ñëw di ma fekkee. Noonu laa def suma tool, mu kontaan lool. Ma di soññe yéen gone yi, yéen patriotes yi, ngeen a gën a takku, gën a góorgóorlu pour setal. Setal bi du Diomaye, pour ñun la. Ndax ku mel ni Touba nga setal ko, Serigne Touba dina la fay, Yàlla fay la, borom xalifa bi fay la, Diomaye fay la. Lii laa xaman ngeen ñu nekk benn, nekk beneen, àndandoo, dóorandoo, keccondoo. Di leen ñaanal yéen journalistes Touba 7, wax dëgg Yàlla jàmbar ngeen naan, Yàlla ngeen dem ba ngeen am seen entreprise bopp di liggéey, ndax mérité ngeen ko. Raay bi yéen la ko tuddee, yéen yaa ko moom. Dama ko denc fële ndax dama bañ a indi ko fi yàq liggéey bi. Bu ñu liggéey ba pare ñu dem defar ko. Wasalaam, jërëjëf waay.
Tey ñu gis leen ngeen ñëw fii di marché Domine ba.
Waaw.
Ngeen di def acte de citoyenneté bu rafet muy set setal fii aussi.
Waaw, dañ ma waaw marché Mame Binta, marché Mame Seynabou Ndiaye. Marché ba waa si yoon la nag, ndax Mame Seynabou Ndiaye waa jurul Mame Cheikh Fall la. Kon bu ñu tàmbalee weer bi si moom tombe bi sa juma rafet na. Lii la ñu fas yéene di ko doxal rek. Tey marché Mame Seynabou Ndiaye, ëllëg keneen, su noonu la di topp. Ñun daal fépp fu jar a bale nañu ko bale bu soobee Yàlla suñu borom. Kontaan na lool si gone, moo tax ma ñëw pour dugaat si combat nag. Waaw, dugaat si combat nag. Xëy na maanaam benn yoon moom koo fi jël na nekk jigéen rek, na nekk jigéen. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, kontaan na. Waaw.
Di président joxe trophée bi nga bokk ci 11 yi ñu tànnoon keroog, yëg-yëg bi nga am ci kontaan ak mbégte fan la?
Non, affaire dama surprise parce que musuma ko xalaat. Man waxuma la maanaam trophée bi, mais palais grillage palais bi musuma xalaat dinaa ko daal. Te ba pare dama fekk ma feebar. Mais bi may dem Basirou taxaw na nag, ndax man xam naa noonu ndax sapeur pompier bu Colobane ñu bés la dama feebar, suma doom feebar. Ma di sant bi benn waay général Cheikh Fall moo taxaw yëpp toogal ma añ, yóbbu ma ñu tampal ma butéel, defal ma yëpp ak suma doom, ma daal dem palais bi. Lu ma touché la daal, lu ma touché la parce que musuma ko xalaat. Mais comme loolu am na, Yàlla moo ko dogal te dina gën a def lu gën a garaaw. Même moom Bassirou Diomaye am na lu ko frappé daal. Bi ma duggee simis daal yi ñëwente na trop, mu ne ma solo daal, ma ne ko déedéet, mu ne solo daal, ma ne ko déedéet. Bee fi ma jàpp bee fi mu jàppee trophée bi nii, mu ne bàyyi solo daal, ma daal sol nag. Ma ne ma lii Sénégal moo la ko jox. Kon da nga góor boo demee Touba gën a yokk. Rafet na, bu ma daan def 10 bii yoon moom 1000 lay def. Fas na yéene na bakkan bi ji amal ko si bale Touba. Bu nu waxee tey suba ma ñëw taayalu ma, moo tax ma ñëw tey àggale li ma def. Feebar na nag, mais bi ma ñëwee rek wér na, ndax bi ma leen gisee rek suma xel dal na daal.
Léegi ñoom nan lañ def ba contacter la? Da nga xëy rek ñu woo la ne la?
Waaw, dañ ma doon woo, fekke boo maa ngi feebar, ñu yóbbu ma hôpital Touba si kanam, ñu sam ma butéel. Léegi man am na fa 2 jours bi may ñëwee, may romb suma kër, ma gis oto ni gaare nii, oto bu bind RTS. Comme ni ma kaaloo ni waa ji daal wàcc, mu ne ma yow yaa Papa Baye la, ma ne ko waaw. Ma ne ma 3 jours maa ngi ne di la wër, gisuma la. Ma ne lu xew? Ma ne ko dañ la soxla, RTS moo la soxla. Ma ne ko ma daal di ko tooñ, ma ne ko bàyyi leen di photo di ma won woon rek, te yow te du ma gis Diomaye, du ma gis Sonko. Waaw, bii moom dama koy jaay. Mu ree, mu ne ma day xool message bi. Fi ma demee message bi sonné, xam nga yaram yi métti taalu suma doom moo taal daal gis kii bi daal ne papa, mu ne da nga bokk ñu décoré. Ma ne décoré? Mu ne ma waaw. Ma daal xool, mu gis, ma ne ah alhamdulilah. Bi ma toogee nag c'est la Cheikh Tidiane Dièye, yaakaar Cheikh Tidiane Dièye kii ma wax Madika Cissé moo ma yónnee paas, daal ne ma da ngay déglu dañu la wootaati. Si lañ ma woolee 30. Mais bi ma demee dama àndal ak feebar, mais boo xoolee si image bi nii dama forcé rek ba pare gis koo xam maanaam mooy suma nattu daal.
Mooy ñaari nit yi, parce que man dama am nattu si juróomi nit. Ñaari waa Kër Sëñ Tuuba la, ñaari ñu bokk su nguur, ñett yi. Beneen bi mooy Serigne Mourtalam Sëñ Tuuba ak Serigne Mourtalam Cheikh Abdou Lahad ak même soxna maam xarit moom aussi. Léeg-léeg damay giyee, léeg-léeg damay giyee jaaral nii. Ñaareel bi mooy Ousmane Sonko ak Diomaye. Natt bu métti laa xool si xool, bu ma xoolee, bu ma gisul photo Ousmane Sonko du ma ànd ak dal. Moo tax gis nga tey dama doon defar photo bi, photo Diomaye manqué, moo tax ma bàyyi ko ñu defar ma ko lépp. Ñaari ñi ñooy suma natt si kaw suuf. Dama leen bëgg même boo leen tuddee rek ma suur, boo leen waxee rek man dama xam lu may def daal, te di ñaan Yàlla yàggal leen ko. Gis nga 2050 bi ñu waxoon projet bi dina dem 2100, comme ni ma waxoon 2022 dina la fekk si palais bi. 2100 dina ko fekke, mais dañ may jël si bureet lañ ma teg, parce que boo day taxaw day feko amatuma njëriñ. Te ma di leen ñaan rajo bi fekke ko nag. Pastef palais bi amul kenn kuy toog si palais bi ku du Pastef. Ñeneen moom ñoom dee na moom maa leen fay. APR moom peer na moom, gis nga pont bi moom laa daaji moom mu peer. Pont bi moom laa peere APR, APR moom peer na moom. Fii Diomaye rek ku fi nekk opposition Pastef, si Pastef la ngay bokk. Pastef ak part moo yilif Sénégal ba kër bi àdduna la tukki, amul kenn kuy jaar. Dina dem ba ay sit ba ay sit Diomaye, ay sit Sonko, seeni sit sa journal mooy bi suma sit ñoo yor Sénégal. PDS ñàkk na ko, APR ñàkk na ko, AFP ñàkk na ko, Lar ñàkk na ko. Ñooñu moom kawoo la, maa leen yóbbu ardo te du ngeen wàcc. Ndam rek Diomaye Faye, te Yàlla na la Yàlla may ndam. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nag Diomaye Faye mooy suma science. Ousmane Sonko mooy moom laa xool, mais Diomaye Faye la bari lu may gis. Ousmane Sonko benn yoon la gis, te Ousmane Sonko yaa fi des. Yow maa ngi la wax boo gisee yaa fi des, man yow ñu jaakaar, mais du neex de waaw.